Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xam naa buñ bëggee ñëw ci juróomi dat ci jaar-jaari sëriñ bi, mën nañoo wax ne ginnaaw bi sëñ Maam Mor Anta Sali wàcceeb liggéey, diirub lu fi sëñ Maam Mor di nekk moom jàngale rek la doon def ak a taalif, ci loolu rek la yamoon. Waaye ci atum 1881 bi sëñ Maam Mor wàcceeb liggéey ci bisub talaata ci weeru tamxarit 29 fan yi, bañ denc ko ca Deqale. Deqale mi ngi nekk ci boo jógee ci Daaru Manaan sëñ Cheikh Awa Balla jëm Cilmaxa Mbaakol ca Kajoor, foofu la Deqale nekk, fa lañ denc sëñ Maam Mor. Bi ñuy dencee sëñ Maam Mor Anta Sali 1881 ba 1883 nag, diggante 1881 ba 1883 da doon def li ñuy wax tarbiya bi dars, mooy yar goo xam ne jàngale rek lay def, yam ci jàngale téere yi fiq yi, téere yi luxa yi ak téere yi xam-xam yi nga xam ne am na njariñ. Téere yi ci bari moom moo ko taalifoon. Yàlla def mu àggoon ci niveau xam-xam bu kawe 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 ci funuun yu bare bari nag. Te it daa xooloon fànn yiñ gënoon a soxla mu di ci taalif, ya nga xam ne xañ na soxlawuñ ko te xam na ko te muy njariñ loolu it mu bàyyi ba waxtoom jot mu bind ca. Waaye daal 1883 ca Mbàkke Kajoor ca la ko soppeem ba, xaritam ba, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñu ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Léegi nag gën a la yaatal yar bi, bul yem ci jàngale rek, del tarbiya, del taskiya, del tarqiya, del yar, del setal nit ki ayibi biiram ak ayibi bittam, del dox mission bi nga xam ne moom la yonent yi doon def ci jaam yi. Loolu it ba mu amee ca 1883 daa daal di dajale mbokk yi nekkoon ci daara ji yépp, xamal leen ne ku fi ñëwoon ngir jàng rek yem ci, man ngaa delluwaat. Léegi moom njàng mi day ànd ak yare, day ànd ak taskiya, day ànd ak taxliya, day ànd ak taxliya. Maanaam ndab li dañ koy raxas ba mu set, ñu soog cee defu ñam, ci waxin woo xam ne mënees na koo dégg. Loolu ba mu waxee loolu nag, ñu bari ci daara ji comprendre luñ ko, dañoo daal di jël seen am liberté seen bopp, daal dem faneen pour continuer seen jàng. Ñi nga xam ne xam nañ ne kii am na lu ne ci moom te wóolu nañ ko bu baax a baax a baax a baax, foofu lañ ko joxe seen bopp. Ñu ci bari ci ñoom ca Mbàkke Kajoor. Kon 1883 date boobu bu ñu ko waxee mooy déclaration bi nga xam ne moom la defoon, di xam ne nag léegi yoon wi nga xam ne moom la ahlu tasawuf sufiyanke yu mag yi jëloon ci wàllu tarbiya, yoon woowu la jël. 1800 at bi ci toppaat di 1886. Léegi nag pour yare nag moom day laaj nga créer ay milliers, ay milliers yoo xam ne ci ngay yare. Doo man rek di nekk ci dëkki taax yi di fa yare, faaw da ngay créer ay milliers yoo xam ne day dëppoog li nga bëgg. 1886 ci weeru safar la woon sax loolu, ci weer yi ñu nekk ci la sos dëkkam bi mu njëkk a sos, bëgg ko lool, muy village bi mu njëkk a sos, tudde ko Daaru Salaam. Foofee ci Daaru Salaam bari na ci njabootam gu tedd gi ñoo xam ne fa lañ ganee jamono. Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne mooy xalifaam bi njëkk, Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne moo jëlee màggal gi njaareem andi ko Touba, njabootam gu tedd googu ca Daaru Salaam lañ ganee jamono. Daaru Salaam jooju it ñu bari ci murid yi fa lañ ko fekk nag, déggu turam wër ko ba fekk ko fa jaayanteeg moom. Cheikh Ibra Fall, sëñ Balla Fall Dieng mi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ndigalul màggal gi mu def ko ca xista ba, di xista boo xam ne xam naa yeneen jëmmi jamono ci.
Yeneen plateau danañ ko fa gën a leeral insha Allahu taala. Ñoom Daaru Salaam lañ ko fekk, fa lañ jaayanteeg moom. Daaru Salaam jooju nag moom la rafaatale jox ko rakkam, taalibeem, xaritam, soppeem, sëñ Maam Cheikh Anta. Yàlla na Yàlla dolli leen ngërëm ak i leer ñooñu. Kon 1886 la ca gën a fés mooy créer benn village boo xam ne ni fa la doon tarbiya, muy Daaru Salaam. Buñ demee ba 1888 nag, booba nag taxut mu bàyyi, am na leer gu ko Yàlla wan goo xam ne daal leer gu xam ne mi ngi koy wër, muy dëkk boo xam ne ñu bari ci góor Yàlla yi ñu ngi ko doon wër, waaye suñu boroom dogalul ñu dajeeg moom. Ci ngëneelul Yàlla nag, Serigne Touba moom moo dajeeg dëkk boobu noonu. Dëkk boobu mooy Touba. 1888 ci la créé dëkk bii ñuy wax Touba, ci la ko sos. Touba turu garab la gu ne ci àjjana, mooy garab gi gën a fës ci àjjana, gën faa neex, gën faa yànj. Ay xobam day lerxat lerxati mel ne wurus. Ca garab ga xeeti meññeet yépp a ca nekk. Ca keram moo dàq keru kilim gi gën a neex ci ker yi. Garab googu suñu borom mi ngi ko waajalal ay gaayam, moom la sëriñ bi tudde dëkk bi. Daal di li yéeme nag ci dëkk bi mooy bi mu ko sosee daa indi xasida gu ñuy wax Matlabul Fawzayni, daal di ñaan Yàlla li mu bëgg dëkk bi mel ko. Waaye li ci yéeme mooy dëkk bi, bi mu koy sos ay kër la woon. Masalan bi mu sosee Touba Daarul Xuddus, am na fu ñu naan Daarul Xuddus gi ngeen dégg nii nga xam ne moo ne suñu wet. Sos na fa kër goo xam ne da ko jagleeloon këru xalwa, kër goo xam ne dafa daa dugg xalwa. Daarul Xuddus fi la gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëxëran. Bi mu koy sant nag mu nga ne ko liggéey bi ak natt yi léegi mu ñëw, waaye nag ci condition yi lay amee. Tegal ko ay conditions yu bari ci jom ji ak fit gi, mu nangu loolu. Tegal ko it ne ko yii nii feek mi ngi am du am du maanaam feek yaa ngi ci biir dëkk bi natt bi du la fekk, ndax dëkk bi dafa aaru, faaw nga génn dëkk bi. Bu ñu agsee ci Mbàkke Bari danañ leeral ci la génn nag. Sëñ Tuubaa dafa demoon di gàttandu ji ay nattoom, di ko mel ne natt buy ñëw mu di ko gàttandu ji. Bokk na ci liñ ko tegaloon mooy am na nijaayam joo xam ne dafa bari baatin lool, ñu naan ko sëñ Mbusoobe. Luy ñëw ci askan wi rek da koy gis, te kooku Yàlla da ko rus. Bu natt bi day ñëw, bu ko gisee, bu ñaanee Yàlla dana ko def, te bu boobaa li ngay wut doo ko am. Faaw dana njëggandiku ba ajalam jot ba mu wàccub liggéey. Ci la Yàlla nag fas yéene jàkkaarloog yow nag, li nga koy laaj mu jëflante yow ba xam am nga jom yi man koo am wala déet. Ca Yàlla xamoon na ne am na jom ci. Kon Daaru Xudoos këru xalwa la woon, mooy fi sëñ Mudu Mustafaa nekk léegi ak njabootam. Mu sosaat beneen dëkk ci biir Touba, tudde ko Daaru Rahman, mooy fi sëñ Sohaybu bi nekk, pencum sëñ Sohaybu foofu Daaru Rahman la tuddoon. Ci kër yi mu sosoon ci la bokk. Foofu nag da koo defoon pour ay gan, gani borom xam-xam yi ñu jógee Mauritanie, bu ñëwee di ko seeti da leen yebal Daaru Rahman, foofu la ñuy nekk. Bu ñëwee gisee ak ñoom, delluwaat ca baytu xalwa Daaru Xuduus. Amaat geneen kër goo xam ne da ko tudde Daarul Minan. Daarul Minan mooy fi sëñ Basiiru nekk, waajuru Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général murid, Yàlla na Yàlla yokk fanam te dolli ko wér. Daarul Minan nag da koo defoon kër goo xam ne gan yi nit yi àdduna yi suñ ñëwee foofu la ñu leen dalal. Sëñ mi ngi ngoon la fa daa dem, nekk fa ba guddi, gisee ak ñoom, ku fi am yitte wala loo war a wax mu wax ak yow. Kon ñetti kër yi moo fi nekkoon. Waaye li ci yéem mooy dafa wax ci biir xasida gi ne ko: yow suñu borom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Touba Yàlla mel ne turandoom wa, wajaal ilaahi maskani Touba abad mislas miha bi jaahi xayri man abad. Yow Yàlla, Yàlla nga def sama dëkk bii mu mel ne turandoom wa. Foofu la yam nag, mel ne turandoom wa ci siiw, mel ne turandoom wa ci bànneex, mel ne turandoom wa ci lu baree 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 bare. Te yaakaar naa ba muy wax lii booba ndox amu fi, ca ñetti kër yooyu ma la wax ñoo fi nekkoon. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw ci génération bi nga xam ne ginnaaw 100 at ak bi mu ko sosee léegi, mën nañoo seere lu bari ci dëkk bi. Bokk na ci lim ñaanoon ci dëkk bi mooy: yow Yàlla, Yàlla nga ko def dëkkub xam-xam, Yàlla nga ko def dëkkub ragal Yàlla, Yàlla nga ko def dëkkub diine, Yàlla nga ko def dëkk boo xam ne nii dañ fiy déggee xam-xam, dañ fiy déggee diine. Loolu ba mu koy wax it ñetti kër yi ñoo fa nekkoon. Jamono jii may waxee ak yow, Touba lu mat 153 jumaa ñu ngi fi, 153 jumaa. Waxuma nag jàkka, jumaa laa wax ju ñu jullee àjjuma. Jàkka yi moom bu ñu dox junni nangam la ñuy wax. Àjjuma ji jàll 153 jumaa julli nañ jumaa fii ci Touba. Loolu nag man ban dëkk lañ koy tollaleel ci àddina bi? Ci waxtu wii ñu ko sose woon ca matut 100 at, lu toll nii ci jumaa nekk fi. Ci atum 2018 biñ saytoo li fi nekk ci daaray alquran, gis nañ ne 1524 daaray alquran mi ngi Touba, 1524 daara. Loolu nag 2018 la woon. Diggante 2018 ak léegi nag, li fi sosuwaat lu mu gàtt gàtt war naa mat 50 wala mu jege 100 daara. Kon lu mel nii lim ñaanoon ne na nekk dëkkub xam-xam, loolu kuy dégg war ngaa mën a seere. Dëkkub diine ndax doon na ko, dëkk bu ñuy ragale Yàlla, te Yàlla dafa waxoon ne ngir ngeen man maa xam ba ragal ma, da ngeen may jàng. Kon li fi nekk ci daaray alquran, daaray alquran rek laa wax. Li fi nekkaat nag ci école yoo xam ne école yi diine la, ñu fay jàng diine, loolu it kenn xamut nu mu toll. Cheikh Mouhamadul Mourtada Xaadimu Rasul, Yàlla na Yàlla dolli koy leer, sos na fi école yoo xam ne nii diine rek lañ fay jàngale. École yooyu la fay jàngee ci ay nit nangami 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 junniy nit lañ. Al Azhar bu ndaam bii rek la fa nekk 2000 yi teg na, ci école yi mu sosoon ci la bokk. Al Azhar bu soxna Maymuna bii ci Daaru Xudóos la fa nekk, mën naa ne moom it 2000 yi teg na. Al Azhar bi mu tuddee sëñ Mbàkke Buso, moom it la fi nekk junneeg nangami wala 2000 yi mat nañ. Teg ci it école yi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Mbàkke sos mu nekk Daaru Xudóos, moom it la fi nekk ay nangami junni lañ, ak yi nga xam ne taalibe yi ñoom ñoo ko sosal seen bopp ci ay jàngukaay diine. Kon buñ doon xayma jàngukaay diine yi fi nekk ci Touba, kenn kenn xamu nu mu toll. Li fiy jàngi kenn xamu nu mu toll. Te sëñ bi bi muy ñaan naan na nekk dëkkub xam-xam, dëkkub diine, booba ñetti kër yi ñoo fi nekkoon. Kon 1888 ci tënk rek, loolu moo xewoon fii ci Touba. Ñeenteelu date bi mooy 1895. Wax naa léegi ne dañ ko waxoon ne ko feeg yaa ngi ci dëkk bii, natt bi du mën a ñëw. Mu dem fi ñu naan Mbàkke Baari. Mbàkke Baari mi ngi ci Jolof. Boo jigee Touba jëm Daara Jolof, bala nga yegg Daara Jolof, foofu la Mbàkke Baari nekk. Ci la dem Mbàkke Baari, ma ngi fa yegg weeru kori, weeru Shawwal, ci 1313 ci atum jullit di 1895. Ba mu fa nekkee ca kori ga, Shawwal, sul qaada, sul xijja, muharram, safar, maanaam 4 weer ak lu teg rek. Fekk nag jaxase nañ kook tubaab yeeg coow li bari na, mbooloo mi fu ne lañ doon jóge di ko seet si. Ci la yonent bi ñëw nag xamal ko ne ko nag mën ngaa dem wuy ji, wuy ji gi jot na. Loolu mi ngi amoon ci 18 fan ci weeru safar. Loolu moo wundu màggalu Tuubaa gi, muy génn gam génnoon ca Mbàkke Baari ci weeru diggi gàmmu, ñu naan ko weeru safar, ci 18 fan ci 1313 ci atum jullit yi, ci 1895 ci juddug Sidna Isa. Ci la génnoon nag di liggéey li ji, naan xarajtu yawma sabti. Wax na sax bis ba, bisub gaaw, saamin asar, 18 fan, li xidmatil muxtaari fi sahri safar, ngir liggéeyal yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weeru safar. Génn googu moom leeral na ko, nee na am na sababi saahir, am na cause boo xam ne zahir la, mën nañ koo gis, moo taxoon mu génn. Am na nag asbaab yoo xam ne mbirum baatin la. Leeral na sabab yi tax ci wàllu zahir mu taxoon mu dem. Nee na su ma demutoon, nit ñi ma wut si wala ñi aju ci man, ñoom ñëpp sawar lañ waroon a dem. Waaye nag aju gi ñu aju ci man, ma génn liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gërëm ma, suñ borom gërëm ma, tax na ba mboolem ñi aju ci man, ci aju gi dëggu ci ñoom, ëllëg yomal xiyaam duñ fa gis dara lu leen naqari, tey àjjana la ñuy dem. Loolu bari na ci mbindam fu mu ko bind. Ci boobu mooy sababu zahir bi. Sababu baatin bi nag digganteem ak boroomam la woon moom, ay daraja ak i maqaama yoo xam ne da koo laajoon Yàlla, suñ borom ne ko ci anam yi laa koy joxe, moom it mu nangul ko Yàlla. Bokk na ci mooy mu nekk xaadimul rasul, suñ borom defal ko loolu ak yeneen maqaama yoo xam ne digganteem ak boroomam la. Yim ci tudd wax ko xam nañ ko, ya nga xam ne tudd ko wax ko waxu ko, loolu digganteem ak boroomam la. Loolu ci 1895 la xewe woon, mooy datu ñeenteel bi. Date bu mujj bi nag muy 1903. 1903 Sarsara la ko fekkoon. Sarsara benn dëkk la, benn dëkk bu ndaw la boo xam ne da ngeen dégg murid yi dafa dem di siyaare ji. Feeñ na ci mbindum sëriñ bi, mu wax ne ñi ko fekk Sarsara ñëpp siyaare si ko, sun borom jéggal na leen. Sarsara yooyu ci 20 fan Ak juróom-ñett ci weeru koor, bisub alxamis di guddik àjjuma, ci la yonent bi nag ñëw jëhran, loo xam ne duy gént, du janeer. Yonent bi ñëw jëhran comme ni ngeen jàkkaarloo man, jox ko wérdu boppam, jox ko wérdu boppam. Ku yoru tariqa da ngay yor sa wérdu bopp. Jox ko wérdu woo xam ne ni mboolem na nekkoon ci awraad yu njëkk ya, nit Yàlla yu baax yi, mi ngi ci wérdam bi, ak laneen loo xam ne ci ngëneelul Yàlla suñu borom defal na ko ci wérdu boppam. Loolu ci biiru weeru koor la woon. Bind na ko sax ci Wakkaana Xaqan ne: ajran kabiran wa sawaban wal jasa wal waadu di fii ramadaana najasa. Waxoon na ko Sëñ Amsatu Jaxate ne ko: ñaanal ma, daam lu ma suñu borom dikk, dama koy bëgg a jox. Nee na Sëñ Amsatu ne ko: xanaa day làmmiñ wa may ñaane ba muy am day Mbàkke yaa koy def ci man. Sëñ bi daa mel ne daa tontuwaat wax jooju ci biir xasida gi di Wakkaana Xaqan, nga xam ne moom it ci xasaayid yi mu taalife Murtani la bokk. Li mu wax ci bayit bi mooy: la ma sama borom digoon day lu rëy la, defal na ma ko ci weeru koor. Loolu mooy wérdu maaxuus bi nga xam ne nee na képp ku aju ci moom, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, na koy def. Ndigalul Yàlla la, ndigalu sëriñ bi la. Yonent bi jox ko ko ne ko lii ci suñ borom la bàyyi ko, moom moo la ko jox. Sëriñ bi daal di bind wax ne képp ku aju ci moom, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, digal na la ngay jëfandikoo wérdu maaxuus wi nii. Wérdu yi moom kenn amatul lay. Am na version arabe, am na français bi, am na anglais, am na version yëpp am na ci. Tey du jël dara sa temps. Mu wax it ay njariñ yoo xam ne nii njariñul àdduna la, njariñu zahir la, ne ku koy jëfandikoo da nga ko daal di gis. Loolu ñi ko mos ñëpp gis nañ ko. Bokk na ca njariñ yooyu mooy sëñ bi nee na kuy defaru ngay doon, te sab xol lu baax rek lay bëgg, tey da nga am barkeb àdduna. Yooyu yëpp njariñ la yu teew, te ñi koy jëfandikoo yëpp it gis nañ ci loolu. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne nag ëllëg la moom, nee na dana dugg àjjana bi xayri xisaabin, ku koy jëfandikoo moom wérdu maaxuus yi. Loolu ñu ngi ciy soññiwaat murit yi bu baax a baax a baax. Ñu baree bari dañ koy sàggane. Ku nekk ci tariqa, borom tariqa ba digle ne nañ jëfandikoo wérdu wi. Wax dëgg Yàlla, waxuma wax joo xam ne da ko wax, waaye mbind mum ko bind ci ay mbind yu tasaaro yu baree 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 bari, ak njaboot tamit ñu ci baree bari doon ko jëfandikoo. Loolu baax na ci bépp murit mu gëstu loolu nga xam ne moom la waxoon ca wérdu woowu. Kon mbokk yi, day mel ne Jërëjëf. Wérdu yi dafa am ay sart, dafa am ay sart yu baree bari yoo xam ne boo koy jël danañ la tegal sart yi. Bokk na ci sart yi mooy day am isnul xaas, da ngay dem ci koo xam ne nii am na ci ndigalul mën koo joxe, mu joxe ko. Loolu bari na fi. Yaakaar naa bi ñuy ubbi Masaalikul Jinaan déggoon ngeen Sëñ Muntaxa joxe ci ndigal ne tey ci bis bii nii ku ko bëgg a jëfandikoo ma ne joxees na ko mu jëfandikoo ko. Loolu bari na sëñ, daanaka kilifa yi ci dëkk bi yépp, ñoom ñëpp koo ci dem mu jox la ko. Koo dem ci sëb sëriñ boo ko laajee, bu fekkee amu ci ndigalul joxe ko, dana la yabal ci ko ko mën a joxe. Sart yee bokk na ci mooy am na ñu bari nag sart yee la ñuy ragal, nañ naan yée sart yi ñu teg daa bari. Borom xam-xam yi nee nañ boo ciy dugg même sart yi yëpp boo ko mënta matalee duggal rek, bu yàggee ci boppam ci baaxuk Yàlla ak barke wérdu wi da ngay mujj mbooleem lu mu tere woon ne dañ koy bàyyi, da ngay mujj bàyyi ko. Mbooleem lu ñu digle woon da ngay jékki-jékki rek soobu ci te doo ko yëg. Moo tax bul wax ne bokk na ci muy julli mbooloo, bokk na ci di jàng alxuraan foo toll, bokk na ci di julli juróom ci julli mbooloo comme ni ma ko waxee, bokk na ci di am ay rakaat yoo xam ne da nga koy def ci guddi gi yu baree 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 bare bari yoo xam ne ay sart la yoo xam ne ni du yu diis. Boole ci it am nay version yu bari, am na xafiif, am na bu ñuy wax xafiif boo xam ne ñu ëpp ci murit gi moom la ñuy jëfandikoo, moom la jëlee Sarsaara. Am na bu ñuy wooyee kaamil, moom moo xaw a gën a gudd tuuti. Am na bu ñuy wooyee xaatam, nga xam ne ñi nga xam ne dañoo xawoon a ñàkk ak jot ci njabootam ñoom la ko daa jox, boobu mooy bi ci gën a gàtt. Ñett yëpp nag boo ci jëfandikoo rek baax na. Yëpp ci sëñ bi la jóge, yëpp ci yonent bi la jóge, yëpp ci suñu borom la jóge, yëpp it lim ci digge woon boo ci def da nga ko ci gis. Kon loolu ñu ngi ciy soññewaat bu baax. Kon day mel ne ñetti dat yii nii muy 1883 nga xam ne ci la woote woon wooteem bu siiw ba ca Mbàkke Kajoor. 1886 moom la sos dëkkam bii di Daaru Salaam. 1888 moom la sos dëkkam bii di Touba. 1895 moom la génnoon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy màggal, mooy bisu màggal gi. 1903 ci la jotoon wérdu Maaxuus ci ndigalul suñ borom jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm si ci moom. Waaw, dem gi tubaab bi woolu na ko ay yoon wuy jiwut, ndax moom 1895, 1895 tubaab bi woolu na ko ba tàyyi te mut. Ñi xamut sëñ bi dañoo jàppoon daa ragal, waaye boobu dafa amutoon ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yabal na sax sëñ Maam Thierno, da nga dégg ñu naan Bamba yebal Maam Thierno Ibra Faati mu wuy ji Ndar. Yabaloon na Maam Thierno, yónni ko Ndar. Biñ demee nag ba yónnent bi nag ne ko mën ngaa dem, boobu bi muy génn ci la naan asiru ma labraar xëy na asiru wa zannal ida anni unaaka asiru. Bi mu àggee Jeewal la dajeeg tubaab bi, ñoom it dogu ci ne daal ñu ngi koy wóolu, ñëwul, nañ dem jëli ko. Yebal benn arme boo xam ne Jeewal la dajeeg ñoom. Ayasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytahu biya wali. Foofu ba mu dajeeg ñoom, waxut ak ñoom, faalewu leen. Foofa la daane iblisa, foofa la toroxale saytaane. Le 5 septembre nag ci 1895 mooy ak yeggam ca Ndar. Circonstance bi mooy ni mu ko waxee rek, bi mu demee këram yi mu sosoon, ma wax la ko léegi ci 1888, nee na yépp gent na, xusuur yi xalat, kër yi yépp gent na, kenn nekkatu fa, mbooloo ma ñëpp tasaaroo nañ. Wal ahlu hanni tafarraqat, ñi ma daa dar ci sama waa kër, borom daaru, sëñ Mbàkke Buso, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal, ak ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ci Daaru Salaam, Cheikh Ibra Fall, sëñ Balla Fall Dieng, sëñ Adama Guèye, sëñ Issa Dieng, sëñ Mandumbe, wal ahlu anni tafarraqat, ñëpp tasaaroo nañ. Leen dong ko waral di ma jox sama bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy tooñ gi ma tooñ, li ñu jàppe ne tooñ la moo def ko, mooy jël sama bopp jox ko yonent bi di ko liggéeyal. Waaye day bi mu jël siwaatee day neex na lool. Loola nag la woote ne mooy màggal gi. Loolu nag dafa doy waar. Man damay faral di wax naan Sëñ Tuubaa ko gore la. Bi muy bi natt bi ñëw, wowut kenn ne kaay leen ñu ànd ci natt bi. Moom dafa jël boppam, yanul boppam natt bi. Moo tax naar ba ne ko wa sabruka faaxa sabra naas xataa samawta ila alal maqaamaat. Ak muñ moom yaa ko gën a kawele ñëpp. Ni nga rombe ñëpp ci muñ, noonu nga rombe ñëpp ci ay maqaama. Ni nga tiime ñëpp ci ay maqaama, noonu nga leen tiime ci ay muñ, ci muñ. Da nga leen a dàq muñ, moo tax nga raw leen. Kon bi muy jël muñ yi, natt bi, 18 safar gii ñuy noos di berne, di lekk lekk yu neex, ba muy jot ca jamonoy sëriñ ba, muñ nga wowutoon kenn. Ba muy génn, menn moom moo génnoon, waxutoon kenn kaay wetti li ma kaa ñu bokk natt bi, menn moom la. La ko dal ca Ndakaaru, ñetti guddi Ndakaaru yi, menn moom la dal. La ko dal ca Gabon, menn moom la dal. La ko dal ci mboolem fi mu wàcc ci tukki géej gi, menn moom la dal. La ko dal ca Mauritanie, menn moom la dal. Liñ ko doon def fii ci Njaaréem ci 15 at menn moom la daloon. Waaye nag bi nga xamee ne suñu borom nee na ko nag diisul la tegatim natt, natt yi jeex na. Léegi bis bii saa yu dikkee, luñ la joxoon ci ay natt wala luñ la defaloon ci ay maqaama, dañ koy yokk. Bi muy woote cant gi nag, dana ñëw leen sant le ma Yàlla. Gis nga ñaari muñ ga wowut kenn, menn moom moo ko yanu. Bi xéewali ñëwee, mën a ñëw leen ñu bokk. Loolu du ngor. Kon sëriñ bi ko gore la. Loolu lu mat a xam la. Kon màggal gi, dañuy màggal génn gi, màggaluñ dikk gi de, génn gi lañuy màggal. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.